Leen wax ni si weer wi ñu weesu, muy février 2022, si la CDS am 7 at. Donc 2015 dañ ko créé woon ba léegi et ñu bëgg ko célébrer. Et si célébration boobu ñu ni war nañu waxtaan si mbirum dëkk bi. Et li nga xam ne moo gënoon fës mooy mbirum élection yi. Mais balaa loolu, suñu organisation dafa décider plutôt dafay rappeler que CDS bi ñu ko créé, li ko tax a jóg mooy dajale force gauche yi, créer parti bu rëy pour mën a dem au pouvoir. Loolu moo tax lépp loo xam ni soxal na Sénégal, soxal na Afrique, CDS dafiy jóg wax si, génne si xalaatam en toute autonomie. Et si loolu la ñu ni pour màggal suñu anniversaire bi ren, dañuy évaluer élection yi nga xam ni moom moo fi jàll. Et ñu organiser benn bés boo xam ne dañ si doon waxtaan si siège u PIT Sénégal. Et waxtaan woowu mi ngi egsi si contexte boo xam ne xam ngeen ko yéen ñëpp, muy victoire Lions yi, ñëpp kontaan si, muy inauguration stade Abdoulaye Wade, muy également li ñu élire le président Sall à la tête de l'Union africaine, nga xam ni Sénégal yëpp la war a soxal. Wante li nga xam ni moom laa si bëggoon wax mooy que si waxtaan woowu dañu jéem a xool résultat yi ni mu taxawee. Et résultat yi ni mu taxawee wala ni mu tëddee mooy que ni Benno Bokk Yaakaar moom moo ëpp li mu gagné ci ay collectivité, te moom moo ëpp ay baat au plan national. Wante Benno Bokk Yaakaar dañ ko gagné ci ay dëkk yoo xam ne am na solo trop, muy Dakar, muy Ziguinchor, muy Kaolack, muy Diourbel ak yeneen ville comme Guédiawaye ak yeneen région comme Rufisque, yeneen département plutôt comme Rufisque, nga xam dañu am solo et dañu am symbole ci dëkk bi. Et loolu dafay war a tax que ñun ñu demander que coalition Benno Bokk Yaakaar ak majorité bi toog xool élection yi, jàng ko bu baax a baax a baax, saytu résultat yi pour seet yan leçon lañ ci mën a tirer pour le futur. Et si loolu ñun li ñu gis mooy que bi ñuy dem ci élection yi, bi ñuy tàbb nit ñi ci liste yi, def teeluñu ko def, dañ ko yéex a def. Benn ñaareel bi, dafa bare woon ay division suñu biir, ñu bare bëgg nekk tête de liste. Et bi nga xam ne am na ñoo xam tabbuñu leen, ñu dem wuti seen liste parallèle. Am na ñoo xam ne sax def nañu vote sanction contre les listes de Benno Bokk Yaakaar. Et li ko waral mooy li nga xam ne moom la ñu waroon def pour organiser élection yi ni mu waree, am na loo xam ne sooxe na si. Ñaareel bi nga xam ni moom la ñu gis si mbir moomu mooy que si yenn villes yi nga xam ni dañu gagné Benno Bokk Yaakaar, am na ay problèmes yoo xam ni nit ñi war nañ ko xool, muy problème mu jeunes yi, surtout ñi nga xam ne ñu ngi door a voté. Et soo seetloo ñi nga xam ne ñu ngi door a voté ren, 8 at la ñu amoon bi Macky di jël le pouvoir, nga xam ni régime Macky la ñu xam. Et surtout dañu am tendance, n'est-ce pas, à sur am beneen manière boo xam ni moom la ñuy xalaate, moom la ñuy gisee, boo xam ne xëy na jëluñu ko en compte. Loolu dañ ko war a jël en compte su fekkee ni bëgg nañu gagner élection yi di ñëw. Boole si aussi que période boobu njëg li yokk woon na, temps yi sax mi ngi commencé di wàññeeku. Période boobu tamit amoon na campagne bu rëy bu ñu doon def di sur la criminalisation de l'homosexualité et cetera. Donc amoon na ay action yoo xam ni, plutôt ay situation yoo xam ni ñoom ñoo doon tax ba li nga xam ni moom la coalition bi waroon gën a ma engranger mu wàññeeku. Et loolu aussi nit ñi dañ ko war a xool, saytu ko bu baax a baax a baax. Mais loolu warul tax nit ñi réer. Soo xoolee résultat yi ni mu tëddee, Benno Bokk Yaakaar gagné na bu baax a baax a baax, mais am na foo xam ni gagné nañ ko fa. Loolu dañ ko war a xool bu baax a baax. Li nga fi nga xam ni gagné na fa am na solo lool, dañ ko war a renforcer. Nga xam ne dañ ko gagné, dañu war a xool lu tax ñu gagné ko, seet nan la.
Bu ñu ko banaliser ni rek amul fayda, gagné nañu, ñoo ëppale, su doon élection présidentielle ñooy gagné. Ñun CDS dañu yaakaar ni kooku erreur la, parce que élection présidentielle ak élection locale du benn, élection législative ak élection locale du benn, parce que ay élection nationale lañu, élection locale lañu. Élection locale am na ñoo xam dafa am ñuy voté, nit ñi ñu xam ñu proximité ñu leen di votel, tandis que élection nationale xëy na ñi ngeen di votel sax amu leen proximité, xamuloo leen. Donc loolu dafay war a tax suñuy jàng mbir mi, jàng ko ak dal, jàng ko ak xel mu leer pour mën a seet na la ñu mën a changer situation bi sa kanam. Moo tax CDS ni mi ngi ñaan, n'est-ce pas, majorité bi ñu réfléchir bu baax ci mbir mi, parce que suñ ko banaliser mën na am ñu am ay problème ci élection yi di ñëw. Bu ñu ko tamit yóbbu fu mu eggul, dañu war a xool élection yi à leur juste mesure, analyser ko pour mën a fexe ba soppi mbir mi. Li ci des nag mooy que ñun CDS li nga xam ne moom la ñu gis ci waxtaan wi mooy que suñu bëggee ñun continuer suñu organisation, dawal suñu politique, dañu war a xool li baax ci réew mi ak li bon ci réew mi. Et li ñu gis mooy am na ay politique publique yoo xam ni dañ koy mëne, politique publique yoo xam ni dafay jariñ askan wi, jariñ ñi gën a bare. Or gauche foo ko gisee dafay ci xeex pour ñi gën a sonn, pour ñi nga xam ne ñoo gën a néew doole. Et yaakaar na ni politique yooyu su tant que mi ngi jëm ci boor boobu, ñu dañuy jàpp ci politique yooyu di ko soutenir, parce que li ñu soxal mooy njariñu Sénégal ak njariñu Afrique. Loolu moo tax CDS di demander que ñu renforcer politique publique yooyu, parce que suñ ko deful sotti. Yokk ci également que ni jikko yi war nañu fexe ba ñu gën ko rafetal pour que suñu dem ci élection yi ñu mën a am élection yoo xam ni danañu permettre ñu gagner, parce que élection législative su fekkee ni majorité bi gañewul du mën a gouverner. Donc élection yi dafa am importance, moo tax ñu war a liggéey ci boor boobu. Moo tax CDS di demander à ce que la majorité ak Benno Bokk Yaakaar ñu gën a renforcer seen unité, gën a taxaw kii soxlay population yi pour que ñu mën a gagner élection yi di ñëw. Wasalaam.